Dikkati naa jaxan na ma goo xam ni faatoogoo. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma lii mooy li ki ñu duppee borom ñaari turi dund daanaka diwaanu Kaolack. Tribune yéene kaay ne ko déet, moom waa ji sant Faal nga xam ne daanaka Kaolack dañu mànkoo ni ab borom ñaari tur la, dafa faatu. Libération yéene kaay ne ko Tribune may ma, ndax ba ñu ko yóbboo Touba, waa Touba ci boppam ñoo ne duñ ko fi denc, ndax nag dañoo am ay xibaar ne waa ji borom ñaari tur la. Tribune yéene kaay ne ma ñu jagat-jagatee néew bi, daal di andi ca lew na nag, daal di denc. Source aane ko déet, laataa lew na am nag sëggunu duppee malum dem nan fa ñu dàq leen it. Yéeni kaay bi dee média bi ne ko waaye denc nañ ko diwaanu Kaolack te sëgug lew na ya. Policier daal di taxaw, waaye naka la policier daal di wane ginnaaw, xale ya daal di defub ndiiraan, daal di dugg ca biir sëg ya, takk buum ca bopp ba, takk buum ca tànk ya, daal di koy diri génnee ca almeer ya. Tribune yéene kaay naan maan xale yi roñ-roñeeg moom ba ca digg taliba, jël ñax mu wow teg ci kaw néew bi. Booba ma nga xolleeku, daal di néewi ba maar day taali, daal di koy taal, ma ni la lakk ba mu jeex tàkk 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 tàkk. L'Enquête Quotidien naan kon man sama laaj mooy ban Sénégal la ñu nekk ci. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas moom yaayu xale bu góor bii naqar ci boppam la daal di yëg ba am crise cardiaque, ci noonee la daal di jaar daal di faatu. Yéen kaay bi dee média bi naan man procureur daal dinay xamle ni ubbi nañ ci ab l'enquête, képp koo xam ne taqee nga ci mbir mi daañu la topp fa mbaxana doonee benn. Réew mi Quotidien naan man campagne gi ñuy campagne xeexu cancer gi, Octobre rose, jeex na. Tribune yéen kaay naan man lu toll ci 1644 ci activité amal nañ ko, 10,003 ci ay soxna nag ñu dépisté leen, 953 am ay lésions yoo xam ne daanaka cib cancer la jëm, 103 ñoo xam ne ay cas suspect la ñu jël leen en charge, 1476 ci ay xale yu jigéen ñu ñàkk leen ngir duñu am cancer col de l'utérus. Booba Bougane Gueye Dany ma ngay kaas wér gu yaram ci bés bi nga xam ne ña ngi doon xeex ci àdduna wërngal këpp dibéer bii lu jëm ci AVC. Moom Gueye ne Sénégal daal jafe-jafe bi bokk na ci fii ci 2023 amuñu lu dul juróomi lal yoo xam ne moo mën a dalloo réanimation neurologique ñi am AVC di roñ-roñeeg seeni malade di wër place fii ci Ndakaaru ak ci biir Sénégal, te la cay mujj nag du neex, ndax nag daanaka ñàkku bakkan moo cay daal di am. Yoor yoor yéene kaay naan man communauté internationale ma ngay waxtaanee AVC fii ci réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany joxoñ baaraam ak tuuma nguur gi. Direct News naan ma ngi leen di xamal ne bés bu Yàlla sàkk day ñu tànqal nu te liggéey ba nga xam ne doon nañ ko def ngir yee salaat service bu neurologie bu Fann dara yembu ca. 3 at a ngi nii ma ne la ñuy wax ca liggéey ba, waaye France daal di xidéem. Antenne Quotidien naan Bougane nga naan li am ci Sénégal ci wàllu wér gu yaram amul fenn. Walf Quotidien naan koon mu boole ca nag daal di defi révélation yoo xam ni maar day taali. Booba ci politique le mandat yéene kaay naan maan lu toll ci 550 ci parrain jaagar jaagar na moom kese daal di koy wutal boppam, moom Bougane Gueye Dany ca diwaanu Touba. Le Point Actu naan maan ay signature am day ma ngi koy yokku ca diwaanu Touba googee. Waa Grand Place naan man ma nga toll ci 550 ci parrain yoo xam ne daal dinay tàbbi ci listam. Moom Cheikh Bougane, donte nag politique bi aay nañ ko ca Touba, daal dinay def kéemtalaay kattanam ba dajaleel parrain yi waa Gëm sa bopp. Boobu campagne bi ku nekk fa nga far. Tribune yéene kaay naan maan ca Kaolack, Njaay Raxma daal dinay mobiliser soxna yi gannaaw ba mu leen jàppalee, sàkku si ñoom ak jàppale président Macky Sall. Bennoo daal dina waaw Njaay Raxma foofee ca Thiès Nord. Yéene kaay bi des média bi di ma xamal ne Malay Jóob financé soxna yaak jigéen ya ngir na xamal leen njariñ ak solos président Macky Sall. Moom président Macky Sall moomee, Vox Populi naan man daal dinay dalloo ak avenue mel ni kuy sànni ay trac nag naan ñun jàmm lañu woote. Abdou Karim Fofana ci L'Enquête Quotidien naan jàmm joojee day buñ ko bëggee ci réewum Sénégal, daanaka coow li moom moo di daal di bëgg continuité ci réew mi, waaye tam xool ka nga xam ne moo nuy may jàmm ñu ànd ak moom. L'évidence naan man taxawal nañ mouvement jàmm ak tawféex, Yaaya an daal di koy jiite, ñu taxawal ko ca diwaanu Pikine. Yaaya naan sama gént gi mooy Sénégal goo xam ne ndaw ñeeg soxna yi niki noonu it waa diaspora bi daanu mën a ñëw ci réew mi dund ci anam woo xam ni maar day taali, te loolee ndax mënees naa nekk ci Sénégal gu Amadou Ba nekkul. Yéene kaay bi di ma xamal ne Maimouna Sissoko Khouma daal dinay mobiliser ca Parcelles Assainies. Plan action prioritaire bi nga xam ne doxal nañ ko jaare ko ci PSE. Maimouna naan lii nag mooy wane joyante koomu réewum Sénégal ëllëg. Njiital mouvement national bu enseignant républicain yi xam le ni moom ak i àndandoom ci mouvement bi nañ ko yàgg defee, fi mu toll nii la ñu fas yéene nangu dogal ànd ak président Macky Sall ci choix am, ndax nag moom président Macky Sall loo ci mënti waxi ku xippi fii ci réewum Sénégal xool ay réalisation am. Issa Diop, ministre bi ñu dénk wàllub inondation, di maire ca Pikine, daal dina dajaleel ay parrainage Amadou Ba, taxawal concept boo xam ne ñu ngi ko duppee ministre chez vous. 22 ci délégué yoo xam ne marché bu département bu Pikine la amal mobilisation ci maison de la femme ba, diggante Promogem ak yeneeni activité. Commerçant yi ne président Macky Sall daal daanaka sigil na leen. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan maan gannaaw ay jàmm ca Jurbel day, ministre Dame Diop daal dinay ngembul moom it Amadou Ba. Maire ya daal di koy tabb ni ki responsable, jébbal ko la ñu dajale woon ci parrainage, sargal ko ne ko yéen wi diis na, waaye nañu jàppale président Macky Sall. Daam naan kër gi sama kër, APR sama njaboota, kon nañu fas yéene ngembul président Macky Sall jaarale ko ci Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan kon yéen a ngi ngemb ku naxaree ngemb, waay moom nguurug Sénégal ci boppam mbaadu nag mook APR daanaka dañuy wure wure woo xam ne am ci ndam day jafe-jafe lay doon, ndax nag Sénégal ñi ngi xeex xeex goo xam ni maar day taali, état bi day doxal nu mu ko neexee. Amadou Ba daanaka ci week-end wii toogul, waaye opposant yaa ngi dund jaxat na ma ci réew mi. La ñu def Malick Gakou, def ko Khalifa Ababacar Sall, def ko Bougane Gueye Dany, wane na ni politique gu Sénégal gii daanaka APR mooy doxal, opposant yi moom ñu tege leen fële. Maître Ngagne Demba Touré ci yoor yoor yéene kaay ne opposition bi day mani la bu nu booloowul, xooluñu fees féete, xeexuñu ba daal di ñàkk élection moom daanaka dañ koy dégg rek. El Assane Sall ci Tribune yéene kaay naan kon ña ngi leen koy wande, ña ngi leen di xamal ne fi mu ne Amadou fii doxal, yéen du ngeen dara, te loolee dee buñ ko seetaanee maar day taale mën na jóge ci réew mi. Vox Populi naan maan barki Démboo Njaay moom Amadou Ba bokk Pastef, émission la ñëw ci Sen TV, génn ci ndumbelaan, ñu daal di ko ni niib daal di téye. Fi mu toll nii ma nga ca section de recherche, te Amadou Ba moomee moo waroon yóbbu kalaame Ousmane Sonko CEDEAO ca Abuja. La Voix du Sud ne Ousmane Sonko gën a métti le wala, ndax nag ministre de la justice de ma nga ca tànku juge Sabassi. Le Point Actu naan maan booba Lalla Aïcha Fall woote woon na samedi ca Kennedy, moom laa la diggante apériste yi nekk Ndakaaru, HLM ak Sénégal soob loxoom ci élection présidentielle bi. Kofem daal di booloog sama gox sama yitte mu doon benn. Lalla Aïcha fas yéene soobul Amadou Ba. Direct News ne ma coow lu ci réewum Sénégal mooy campagne C50 PN. Xam nga coow li daal dinay andi riir ci réseaux sociaux yi, lu toll ci 500 ci vidéo andi coow, 41 ci million seetaan ko, 3 million ñoo xam ne xamuñu ko woon daal di xam campagne bi. Fi mu ne moom Abdoulaye Sylla ma nga xam ni sénégalais yi umpale woon nañ ko, fi mu toll nii sénégalais yaa ngi tàmbalee lam-laamee kan mooy Abdoulaye Sylla. Tribune yéene kaay naan kon waaye ñu nekk Sénégal goo xam ni daal état beeg APR loo ci mënti dégg xamal ni ñi ngi galgal ay opposant. Moom Malick Gakou kenn ci ñoom ne en tout cas ànduma ak ñoom te yaakaaruma kenn nit ci wotam, te la leer ba leer mooy cappaandaw ga duma ànd ak Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan man saye soobu nañ ci grève goo xam ne 2 fan la, 6 jàpp 7 fan ci weeru novembre bii ñu fas yéene banque loxo yi, daara yu kawe yi ci boppam fas yéene lompoñ ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ko laaj bi kay moom mooy lii: drapeau russe ci boppam lu mu doon def ci manifestation keroog ba? Waa F24 naan loo ci mënti déggit ñun Sénégal dong moo
Dans une agence de la Sénélec jeudi 19 octobre 2023. Maanaam modèle bi ngeen di gis, képp koo xamante ni am nga réclamation boo xam ne bëgg nga ko def concernant affaire yi woyofal yeeg courant bu yeeg beeg et cetera, mën nga ko télécharger, nga remplir ko jeudi, nga xool agence Sénélec bi la gën a jege, nga dem nga déposer ko fa. Certainement c'est pour mieux répondre aux attentes des consommateurs. Et puis visuel bi gis nañ ko, mu ngi inondé la toile, ñëpp a ngi koy partager, ndax temps yi yëpp ne xam na ni osu oyofal bi bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a defee chronique bi, surtout ci toile bi. Hier on a vu que le Sénégal a gagné le Cameroun. H oui, démb Sénégal dafa gagné ba pare. Li ma gën a neex ci match démb bi mooy à l'unanimité ñëpp ne Sénégalais dañu jouer. Man aay ma ci affaire football, mais aay naa ci affaire topp ka internet. Sénégalais yi nee nañ match bi démb zéro faute. Xam nga parfois sax ñu daan gagné ay match accidentellement, ñu naan coach bi ni mu ko tegee du yoon, diw amul performance, diw produire et cetera. Mais hier face au Cameroun, vraiment les.